Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi teew ci jotaay bi, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di ko tàmbalee ci njabootu Sëriñ Ñaan Diop suñu maam ñi nga xam ne ñoom ñoo woote bis bi te wooñu ci, te bisub waaju baax ku la ci woo rek dalaa yéene yiw, dalaa yéene mbaax, dalaa yéene fayu suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu ñaan suñu borom mu taas ñu ci barke Sëriñ Ñaan, taas ñu ci barke Cheikh Khadim te barkeel njaboot gi. Loolu nag nuyoo boobu ñu koy teg ci suñu waajur Sëriñ Lamp Diop, Sëriñ Lamp mi nga xam ne moom moo ko fi mooy xalifaam bi fi nekk. Di nuyu bu baax it ñi nga xam ne ñoom la ñu darajaale bis bi, muy njabootuk suñu maam Sëriñ Abdullahi borom dër bi. Ñu mën koo teg ci loxo Sëriñ Abdou mi nga xam ne moo jiite délégation bi, di suñu sëriñ, di suñu xarit, di suñu soppe, ak ñi mu àndal ñëpp rek nga xam ne ñoom ñëpp rek suñuy kilifa lañ, di suñuy wëllëre yu yàgg-yàgg. Ñuy siyaare bu baax ñi nga xam ne ñi ngi teew ci jotaay bi yëpp. Ni ko sëñ Jili waxee, tomb bi nga xam ne moom la mbokk yi waxoon ne moom lañu war a waxtaane mooy war may Touba. Sëñ Jili sax daanaka rek moom tënk na waxtaan wi, kon lu ma ciy dolli rek gën a leeral li mu doon wax lay doon, waaye du ma mën a indi lu bees lu bokkut ak li mu wax rek, te mooy li taxoon sëriñ bi sant dëkk bi ak taxawaay yi nga xam ne kilifa yi amoon nañ ko ci ak li nga xam ne war na ci njaboot gi nga xam ne ñoo fi ne. Dinaa ko jiima tënk ci lu gàtt rek, ndax sëñ Cheikh naa mu sëñ Modou Habib nuyu na ma sànq ne ma naa gàttal waxtaan wi. Kon ci ñetti tomb rek dinaa ko ci mën a wax. Xëy na bu njëkk bi mën nañoo wax ci war may Touba ci boppam, Touba li ko may war ma jooju, te nga xam ne mooy loo xam ne suñu borom moo ko defal te sëriñ bi daa ko jëmmal. Loolu nag bu leeree rek mën nañoo wax kilifa yi nag ginnaaw sëriñ bi taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko démb ak barki démb ba tey ci sàmm war ma jooju. Bu ko defee mën a tëjee nag war ma ji fi mu toll fi mu ne, xëy na taxawaay yoo xam ne yu ci mënta ñàkk la ngir gën koo sàmm. Ci tënk xam ngeen Touba ni ko suñ jiili junjee léegi, dëkk la boo xam ne Cheikh Khadim radiyallahu anhu mi ngi ko sanc ginnaaw bi mu jógee Daaru Salaam ci atum 1306, 1306, 1888. Bi mu ko sancee it amoon na fi ñeenti kër, genn gi la daa woowee Touba, mooy fii jumaa ji nekk léegi. Ñu wax ne kër la goo xam ne guddee woon na 90 mètre, yaatoo 60. Ak Daarul Xudduus ki nga xam ne moo mujj tudd quartier bi léegi, nga xam ne wax nañ ne kër googu li ci ëpp ay xalwa toog yooyu fa la ko daan defee, ba waxal nañ ne sax gis na fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy dem ci géej gi. Ak Daarul Rahmaan gi nga xam ne mooy fi ñuy wax kër Sëriñ Suhaybu bu tey, nga xam ne moom it daan na fa dalal lu bari ci ay kilifa yi diine, rawatina moo naari gànnaar yi. Ak Daarul Minan gi nga xam ne moom it ci kër yi la bokkoon, sëriñ bi daan na fa nekk nee nañu waxtu guddi, daan na fa dalal ay kilifa. Yooyu yëpp rek ay kër la yoo xam ne sëriñ bi amoon na leen fii ci dëkk bi, donte dëkk bi ci boppam rek Touba la ñu koy woowee. Loolu nag boo déggee tur yooyu rek muy Touba, Daarul Minan, Daarul Xuddus, Daarul Rahman, li nga ci njëkk a déggee mooy sëñ bi tur yooyu dëppoo na lool ak li nga xam ne ci la nekkoon ak li nga xam ne moo ko taxoon a jóg, te mooy defar nit ñi. Tur yëpp day wax da koy woowee kër suñu borom. Touba mu tuddee ko garab goo xam ne dafa nekk ci biir aljana, te loolu di lu bees loo xam ne jamono jooju moom moo ko fi indi, ndax xam ngeen ne ci ay maamam dëkk yi ñu sanc yëpp ci seeni sant lañ ko delloo. Mbàkke Kajoor gi nga xam ne sax waajuram wu góor moo ko sanc, ci seenu sant lañ ko delloo. Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol, Mbàkke Sañanka, Mbàkke Baari, yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne ay waajuram ñoo ko sant, ñoo ko sanc delloo ko ci seeni sant, muy lu les mën a dégg tamit. Waaye ginnaaw moom dafa indi woon leneen lu bokkut ak li fi nekkoon, faaw mu jëf jëfin bu bokkut ak li nga xam ne ñi fi nekkoon moom lañ doon jëf. Muy dëkk bu am worma ju mag nag, te sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ko, wax na ne suñu borom def na ne dëkk bii di Touba kat pàkku suuf si moo féete kaw mboolem suuf si ci kaw suuf yépp bu Makka ak Madina jàllee. Ne ni ma def ba jot ci it ba suñu borom baaxee ma ko, mooy bi pàkk bi melee noonu topp ci Makka ak Madina, mboolem labraadeek muqarrabiin yi ñoom ñëpp dañu ko bëggoon. Bi ñu ko bëggee nag ñoom ñëpp nee na suñu borom subhaanahu wa taala ne leen léegi da ngeen di bàyyi suuf si, moom mu tànnal boppam ki ko gënal. Nee na suuf si daan may tànn man, nee na tànn googu mu ma tànn ci biir gaañi nag moo tax ba awma sago ci suufu Tuuba. Loolu ku dem ci majmuwa boobu bàyyi sëriñ si la dajale da nga ko ci fekk sëñ bi di ko ci wax.
Loolu di wane ne kon Touba lu ñu tànnal sëriñ bi la, tànn gu rëy goo xam ne suñ borom moo ko ko defal. Sëñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne sëñ bi nee na Daaru Salaam ak Touba kat li tax ñu gënal ma yeneen barab yi mooy ñaari mbir: delluwuma fa ngir samay cosaani maam, delluwuma fa it ngir wut fu neex a bayee wala fu neex a sàmmee, waaye dama faa demoon rek, dama ko sanc rek ngir jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ci loo xam ne mu an iznin minhu wa ixtiyaar, ci loo xam ne suñ borom moo ma ci jox ndigal te moo ma tànnal barab yooyu it. Muy barab boo xam ne kon sëñ bi fonkoon na ko lool. Suñ borom defal ko fi xéwal yu bari it. Barab bi jig na sëriñ bi, ndax xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis jahran ci loo xam ne amul dara lu dox seen diggante, sëriñ bi wax na ne fii la ko suñ borom njëkk baaxee. Loolu sëñ Basiru xam ngeen wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim, jëlee ko ci sëñ Hamsatu Jaxate, muy wala sitrin raqiqin shafaaf jooju muy wax, donte amaan na yeneen gis yu amaat ginnaaw bi. Muy dëkk bu mu fonkoon lool moom sëriñ bi. Gis ngeen sax xasida googu sëñ jiili tudd sànq muy Matlabul Fawzayni ak yu dul yooyu, sëñ bi bëri na ci baat yu muy tuddee Touba yoo xam ne sax léeg-léeg du ko woowee Touba. Dana ko woowee Touba, dana ko woowee Daar, dina ko woowee Xarim, dina ko woowee Balat, dina ko woowee Touba ya sax léeg-léeg ci yenn xasida yi, dina ko woowee Binaa, Binaa iya. Loolu lépp di wane rek fonk gum ko fonk ba tax mu koy woowee tur yu bari yooyu yëpp. Ni suñ borom baaxoo def nag, jaam bu ne lam gën a bëgg dana ko ciy faral di nattu. Moo tax nattu woon na sëriñ bi ba li muy bëgg bëgg dëkk bi, juróom-ñaari at rek la fi dëkk. Bi mu fi jógee ñëwaatu fi benn yoon ba rek ni ngeen ko xamee bi mu fiy ñibbisiwaat. Waaye teewut diggante bi mu ne ci biti yëpp, jamono ju ne rek mi ngi am yéene di ñëw fii ci dëkk bi, di ko ñaan suñu borom jamono ju ne ba di ko doxit ngir bëgg fee ñëw. Gis ngeen ci lim nekk ci géej gi lépp lu mel ne xasida raditu anil mawla ilahi ila tuubaaya xudni wa salliman wa jud mitnaanin sama wal tuumine turba, di ko ñaan rek na nga ma delloo nag ca sama dëkk ba. Gis ngeen te loolu ma ngi ko defee, xam ngeen bi ñu ko tasaaree jàkkaam jooju ci géej gi, ba ci xasida alaa innani usni wa bashiril muslimin wal muslimaati bi liqaa'i wa ru'yati wa sami ruju'i ila daari salaami wa tuuba ajilan bila mashaqatin wala taabin wala tasabubin minni abadan wala tasabubin amin ya rabbal alamin, ci njëlbeenu alaa innani usni. Loolu lépp di ko ñaan rek ne ko na nga bégal jullit ñi ci ñu gis ma léegi te dégg sama ñibbi ca Tuuba ak Daaru Salaam, ñibbi bu gaaw boo xam ne sax rek moom lépp yaa koy dogal ci lu gaaw, loo xam du am benn jafe-jafe, du am benn coono. Fu ne rek ñaan na ko fi. Gis ngeen wala xad karam naa rabbi stajib wal du kamil maa nawaytu la daa tuuballati bi katub naa fika bunyaana. Bari na yoo xam ne sëriñ bi fu ne rek mi ngi doon ñaan suñu borom yéen ji mu amoon ci dëkk bi mu baaxee ko ba mu mën koo def. Moo tax sax nee nañ mujj gi daal na wax ne sama cat mooy mënumaa toog Tuubaa di fa jàngale ni ma ko bëggee woon, mënuma faa toog di fa jàngale ni ma ko bëggee woon. Sëriñ bi bi mu koy sanc dëkk bi, loolu rek moo taxoon mu sanc ko, te mooy jaamu Yàlla ak yar njaboot gi nga xam ne ñoom la àndaloon. Moo tax ci addu'aul kabir gim bindee ci Touba da ci wax suñu borom ne ko kat yaa ma womat ba indi ma ci barab bii nga xam ne yow yaa ma ko tànnal, ne ko bi ma fi ñëwee sanc naa fi ñaari kër, ñaari barab, bii ma tuddee ko Daaru Salaam, bii ma tuddee ko Touba. Li ma ci jublu it mooy rek mu doon barab yoo xam ne dañ la fi jaamoo ci ni nga bëggee, ci iman, islam ak ihsan. Kon yooyu rek moo tax sëñ bi sanc fi. Ne ko nag li tax ma tuddee leen ñaari tur yooyu mooy barkeeloo ko ci seeni turandoo, ndax Daaru Salaam day firi aljana, Touba di firi garab goo xam ne daa nekk ci biir aljana. Mu ne ko tabarrukan bihima, dama cee jublu rek ngir barkeele ko ci seen turandoo yi. Ne ko kon maa ngi lay ñaan nga def leen ñoom ñaar ñu nekk dëkk yoo xam ne saalima tey ni gaanima tey ni, nañu am jàmm, nañu am koom, mu ñaari dëkk yooyu. Loolu mi ngi ci addu'a al kabir bi nga xam ne sëñ bi fii la ko bindee laata muy dem ci géej gi, ak barab yu bari yoo xam ne rek junj na fa, wax na fa li nga xam ne moo taxoon mu sanc si fii. Sëñ bi it bi muy ñëw fii mënutoon a ñàkk barab bu mel nii, ndax dafa indi woon lu yees, woote ab woote ngir tarbiya nit ñi, ngir yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbooloo mi daw fàq wut si ko, kon soxla woon na barab boo xam ne dana fa mën a wéet def fa li mu bëggoon ci ni mu ko bëggee. Loolu bi mu wootee yoon wi dañu ci di ko wut benn yoon. Mbàkke Kajoor la njëkk a nekk, li mu bëgg mu xam ne mënu ko faa def, donte waajuram a sañcoon dëkk bi, mu bàyyi fa dëkk ba ñëw Mbàkke Bawol gi mu feeñee, nekk fa 3 at lu ko jege. Li mu bëggoon foofu it xëy na mënu ko am ni mu ko bëggee, mu jógee Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam gi nga xam ne moo ko sanc, def fa daanaka 2 at. Mbooloo mi ba léegi mi ngi jaxasoo, mu ñëw Tuubaa gi nekk fi juróom-ñaari at. Te xam ngeen bi muy génnaat dëkk bi it waxaan ne lu mel noonu moo tax mu génn fi, mooy jaxasoo bu am ci diggante ñiy jàng alxuraan ak ñiy jàng xam-xam ak ñiy tarbiya, ne ñooñu dañoo jaxasoo te ñeneen ñi it seeni mbokk fekk si nañ leen ci dëkk bi ba jaxasoo am ci biir. Kon loolu rek mooy li ko fi indi woon. Moo tax bi mu ñëwee fii ci dëkk bi nag, moom dafa wax ne mi ngi sant suñu borom, ndax yi mu doon wët ci bërëb, ci barab yi mu doon jàll yépp, muy leer googu mu doon wër Muy barab bu baax ci moom. Bi mu ñëwee fii nag, fii la ko mën a amee ci dëkk bi. Mu daal di sant suñu borom bu baax, bind xasida gi sëñ ji li wax ci njëlbeen gi rek mu sant ko ci. Chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani. Ne sant naa suñu borom bu baax ndax tey womat na ma ba indi ma ci barab bi nga xam ne mboolem yi ma daan gàllankoor bu njëkk dindil na ma ko bi ma ñëwee fii ci dëkk bi. Daal di bind nag xasida googu sëñ ji li di wax muy Matlabul Fawzayni yi nga xam ne mag ñi sax làkku Tuubaa lañ ko doon woowee, ngir li sëñ bi bëgg ci dëkk bi lépp ci la ko def. Muy xasida goo xam ne it yi ci sëñ bi wax bari na lool, waaye li ñu ci gën a yitteel fii ñu toll ginnaaw ci war may dëkk bi la ñuy wax mooy lu jëm ci jaamu Yàlla, lu jëm ci jikko yu rafet. Loolu rek mooy war may dëkk bi. Boo demee ci Matlabul Fawzayni, sëñ bi lu jëm ci tudd suñu borom subhaanahu wa taala ak tawxiid mën na 134 yoon li mu ko ci tudd. Lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla da ko ci tudd lu mat 70 yoon ak juróom-ñeent. Lu jëm ci sunna rek da koy bernee tudd ko lu mat 10 yoon yu bokkut. Dolli ci nag li nga xam ne mooy juddoo ci ak njaamu Yàlla muy jikko yu rafet, loolu mu tudd ko lu mat 70 yoon ci biir xasida gi. Te xasida gi xam ngeen ne 200 bayit ak fanweer ak juróom-ñeent la. Juróom-benn. 200 bayit ak fanweer ak juróom-benn la. Loolu kon leer na lool ne sëriñ bi li mu bëggoon ci dëkk bi dëxëñ na ko ci biir Matlabul Fawzayni, waaye ci anam goo xam ne anamu ñaan la. Ñu mën a tënk loolu lépp rek ci bi mu defee loolu lépp it mu ñaan suñ borom mu defal ko dëkk bi muy dëkkub diine, muy dëkk boo xam ne ña fi nekk ñëpp dañuy tënku ci diine. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa. Ñaan ko mu defal ko ko muy dëkkub diine, wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Na doon dëkkub jikkoy rafet, dëkkub sell, dëkkub dëggal, dëkk boo xam ne ku bëgg a daw bi daa sax da ngay ñëw Touba, dëkk boo xam ne dëkkub sunna lay doon. Ñaan ko sax na ko fi defal ñoo xam ne dañuy saxal julli juróom, mooy dañuy saxal diine rek, mooy dañuy am jikko yu baax, ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Mu ne ko wal tusbitan fihi jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa da'ban yaa hakim. Maa ngi lay ñaan dëkk bi nga saxalal ma fi ñoo xam ne dañuy taxawal julli juróom ba faaw te duñ ko sàggane mukk te du dog mukk. Kon yooyu yëpp tax na ba dëkk bi am worma ju mag a mag yoo xam ne jamono ju ne war nañ ko sàmm. Moo tax bi sëriñ bi jógee wuy ji boroomam nag, ginnaawam kilifa yi jamono ju ne ñi ngi def ay jëf yu am solo ngir jiima sàmm worma jooju noonu. Mel na ne it loolu mi ngi tàmbale woon ci nekkuk sëriñ bi, ndax Touba bi ko sëriñ bi sañcee ba noppi li ko wër lépp bu ngeen xoolee ak njabootam la yabal ñu wëraat ko. Nga xam ne li ñuy wax ab vision prospective boo xam ne, maanaam vision prospective boo xam ne sëñ bi day am gisin wu sori ci ëllëg, ndax dëkk bi dana bëgg mu màgg, dana bëgg kenn du leen ndax nga gis ñi muy yebal ñëpp dañuy ñëw di sanc fi wër dëkk bi. Mën na jee tudd fii ñu nekk tey muy Kër Sëñ Ñaan Jóob, Ndindi, Tindoodi, Daaru Karim, mu wër Mesere, Saam, dëkk yooyu yëpp ngeen gis ne ni mu wëree dëkk bi tey dimbale na Touba lool bi mu demee ba bëgg a màgg. Ndax fu mu màggee ba jub dëkk bu bokk tey Touba bu màggee ba ñëw Ndindi, Ndindi day dugg ci biir Touba, Touba wéy mu def ko ci wet yëpp. Loolu dimbale na dëkk bi lool ginnaaw bi ci màggaay bi. Moo tax ba kilifa yi def yu am solo ngir sàmm war ma jooju. Bi fi sëñ bi jógee, li ñu njëkk a def mooy xam ne jamono ji ñu nekk jamono yoon la, ñu tàmbali koo yoonal. Sëñ Modou Moussa fexe ba dëkk bi mu dugal ko ci moomeeluk sëriñ bi, maanaam ci wàllu yoon, wutal ko titre foncier boo xam ne 1930 la ko sëñ Modou Moussa wutoon. Wax nañ ne sax joxe woon na ci lu mat 5 million. Xam ngeen titre foncier bi yokkaat nañ ko ay jamono, yokkaat nañ ko ci jëm 1975, yokkaat nañ ko ci 2005, yokkaat nañ ko ci année 90 yi tamit yokkoon nañ ko fi, même bu yàggu tamit yokkaat nañ ko fi. Ndax titre foncier lu ñuy yokk la, lu ñuy yeesal la. Loolu lépp di wane ne kon teel nañu am gis yi nu ne liñ fi bëgg dëgg ci sàmm worma ji, ci tere fi lu leen luñ bëgg a tere, faaw ñu fexe ba mu nekk propriété privée boo xam ne dañ ciy sañ ni sañee ci biir këram. Kon loolu di jëf joo xam ne dimbale na lool Touba ba tax tey mu wuute ak dëkk yi ci des ci anam yëpp. Waaye taxawaayu kilifa yi bokk na ci mboolem yi nga xam ne lislaam da koo tere, naka jekk dañ koo tere ci dëkk bi ba ko fi sëñ bi sañcee la ko tere woon. Waaye jamonoy Sëñ Abdou Lahad 1980 mu fexe ba ci wàllu yoon ba tey ñu yoonal tere ci dëkk bi yooyu yëpp wala yu bari ci yooyu, lu mel ne jëfandikoo am ñool, yu mel ne tux cigarette, nga xam ne yooyu yëpp tey Touba mooy dëkk boo xam ne mënoo dem ci benn bitik taxaw di jënd yooyu. Bu doo dem ci benn bitik ngir bëgg cigarette wala yu ni mel. Loolu ci taxawaayu kilifa yi la ci sàmm war ma jooju. Waaye it seen taxawaay tax na ba tey Touba di dëkk boo xam ne mën nga ne ci Sénégal li ñuy jàng alxuraan par bis ci fii ci Touba Yaakaaruma ne ci Sénégal am na beneen dëkk bu toll noonu bu ñu koy jàng. Tàmbalee ko ci daaray kaamil yi fi ne, nga xam ne bis bu set danañ jàng ko ci nekk ñeenti kaamil. Dañ tàmbalee ko ci jamonoy ku baax ki ba tey jii moom. Loolu bu jàllee, kenn ku nekk ci murid yi li muy durus ci alxuraan, li muy jàng ci alxuraan, li muy jàng ci xasida, loolu sàmm na loolu war ma ji, te ci taxawaayu kilifa yi ci lañu ko sàmmee ba mu mel noonu. Mu doon dëkk boo xam ne tey ci wàllu diine, ni ñuy dundalee diine ci wàllu ruuxaaniya, dëkk bu ni mel jafe na ci Sénégal. Ci weeru koor ni dëkk bi di mel, dëkk bu ñuy taxawal ay bisi alxuraan, ay bisi zikar, ay bisi xasida ci at mu jot, ci di ci jàng ay lim yoo xam ne ku ko fekkewul sax bu ñu la ko waxee mën ngaa bañ a xam ni mu demee dëgg. Loolu ci taxawaay ji nga xam ne dolli na war ma loolu dëkk bi ci la bokk. Tey Touba mën nañ ne mooy dëkk bi nga xam ne moo ëpp ay daaray alxuraan ci biir Sénégal gépp. Sénégal gépp dëkk bi fi ëpp ay daaray alxuraan mën nañ ne mooy Touba. Ca bu ñu xoolee ca 2023 daaw jéeg, natt biñ mujjee natt ci daara yi nga xam ne gis nañ leen fii ci Touba ëppoon na 2000 ci daaw jéeg, ci 2000 daara yoo xam ne ay nit ñoo jóg def ko ci seen man-man. Loolu ci li dolli dëkk bi war ma ci la bokk. Njàngum xam-xam ni mu fi mel, ba ci njàng mu yees mi nga xam ne ginnaaw bi la xewit, mën nga ne tey Touba mooy benn dëkk boo xam ne di nga fi fekk njàng mi ci suuf ba université, te lépp waa dëkk bi ñoo ko taxawal. Ba mën fee fekk ñaari université yoo xam ne ci kilifa yi yoon ñoo ko taxawal, muy université Cheikh Ahmadou Bamba bii ci Ndaam, sëñ Mamadou mu sëñ Mourtala taxawal ko, ak université Cheikh Ahmadou Khadim bii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te moo ko taxawal, ak lam àndal lépp moom ci ay jàngi alxuraan ak jàngi xam-xam. Kon loolu it ci taxawaay yi nga xam ne kilifa yi am nañ ko ginnaaw sëriñ bi ci dolli war ma dëkk bi ci la bokk. Waaye jumaa ji gën a rëy ci gox bi yépp, xanaa ginnaaw bi Masaalikul Jinaan noppee, waaye mënoon nañ ni ci Touba gi la nekk, te loolu it ci taxawaayu kilifa yi rek, te ginnaaw sëriñ bi sax lañ ko def. Te xam ngeen jumaa ji dolli na lool dëkk bi war ma ak taar. Dëkk bi gën a bari ay jumaa mën nañ ne mooy Touba, loolu it ci taxawaayu kilifteef la, ci taxawaayu kilifa yi la, wala bokk ci ëpp ay jumaa la bokk, ndax ba ci weer wee ñu génn li fi nekkoon ci ay jumaa moom mën na 171 ci ay jumaa yi yoo xam dañ fay julli ajjuma, te amu ci benn boo xam ne dañ koo jëggaani ci biti, lépp waa fii ñoo ko defal seen bopp. Jàkka yi moom kenn xamul nu mu toll. Loolu lépp di wane rek ne kon kilifa yi ci anam gu ne, ci wàllu jàng, ci wàllu diine, ci wàllu pas-pas, taxaw nañ ci taxawaay yu am solo, dolli ko ci ndajem diine mi gën a mag ci gox yi yëpp, ci fii lañ koy defee ci dëkk bi, te loolu it ci li dolli dëkk bi moom ab taar ci la bokk. Kon yooyu yëpp day wane rek ne kilifteef gi moom, sëriñ bi bi mu fi jógee, war ma ji dëkk bi amoon it, mboolem ñi mu fi ba def nañ seen kem kàttan ci di ko taxaw. Teewul nag, te mooy tomb bu mujj bi, war ma jooju jamono ji ñu toll am na ay mbir yoo xam ne wax dëgg yu koy war ma jooju. Waaw, war ma jooju nag teewul jamono ji ñu nekk am na ay mbir yoo xam ne moom yu koy dëkk la, ay défi. Défi bu ñu ko waxee mooy loo xam ne day taxaw ci kanamu mbir ngir mu jàll, faaw mu jaar ci kaw wala mu war ko jàll. Wax dëgg am na yoo xam ne buñ ko saafarawut, wax dëgg mën naa ci kanam tuuti mën naa xajamal war may dëkk bi ci ni ñu ko bëggee, te jombut ne sax yenn yaa ngi tàmbalee feeñ. Bi ci njëkk mooy nit ñu bari ñu nekk ci dëkk bi, nit ñu bari ñu nekk ci biir dëkk bi, loolu moom ci liy menacé war ma ji ci la bokk, ndax nit ñi dañuy ñëw di jóge ci barab yu wuute di indaale yar yu bokkut. Kon ñooñu bari waay googu ci dëkk bi dina aajo ñu am taxawaay buñ ci am, mbaa lu dul loolu war ma ci moom jamono ju ne rek mën nay xaw a sooxe tuuti ci yenn wet yi. Te li ñuy wax expansion démographique daa am ci Touba, maanaam màggaay bu gaaw bu yéeme boo xam ne xaw naa jaaxal ñu bari sax, ndax bu fekkee rek dañuy wax ne 2013 ay 600 000 lañ jàppoon ne moo nekk Touba, biñ ñëwee ba 2023 dafa doublé, ay 1 million 200 la ñuy wax ne moo nekk biir Touba. Te loolu mooy liñ mën a wàññi nii rek. Ñun ñëpp xam nañ ne fii ñu bari ci ñun bu amoon ñu ñëw duñ laaj ñaata nit a nekk ci kër geeg yooyu, ñu bari ci ñun duñ ko joxe, ndax am na gisin waa dëkk bi am moo tax ci wàllu donte loolu day gaañaat dëkk bi, ndax gouvernement bi yi muy dimbalee dëkk yi di leen nattal ci yooyu la ñuy sukkandiku. Waaye teewut ñu jàpp li ñu wax rek, li ANSD wax mooy lu moom nattuwaay yi ñu mujjee natt moom lu mat 1 million 200 personnes ñu ngi ci biir dëkk bi. Mbooloo mu bari moomu nag Wuute ay gisin, wuute ay cosaan, wuute ay aada, wuute fu ñu jógee, fu ñu dajee rek bu ñu leen encadré wut, luy xotti worma ji du jafe. Te xam ngeen ne Touba li tax mbooloo mi di daw di ko wuute, di ko wut si dafa bari. Ñii dañ fiy ñëw ngir pas-pas, ngir ay taalibe lañ. Am ñoo xam ne dañ fi ñëw ngir rek ñaan gu nangu gi, barke bi bari na. Am ñoo xam ne wàllu koom mi ak dundin wi ni mu yombee ci dëkk bi. Dëkk boo xam ne pàkk bu ñu la fi jaay, kuñ ko may moo la ko jaayaat, waaye ci cosaan moom pàkk yi duñ ko jaay. Maanaam sëñ bi du ko jaay, ñi ko jox duñ ko jaay, mën nañ ko kuñ ko jox nag may nañ la yow boo bëggee nga jaayaat. Loolu dana tax ba màggaayu dëkk bi di law lool. Dolli ci li sëñ bi waxoon rek, damaa jiitu àdduna topp sama ginnaaw, mbooloo meneen mi topp ci ginnaawam. Nee na ñenn ñi nag moom lañ topp, ñenn ñi àdduna ji ko topp moom lañ topp. Loolu nag leneen la. Kon loolu dana tax ba jamono ju ne Touba moom mbooloo mi ñëpp xam nañ ne day gën a bari. Waaye it beneen jafe-jafe boo xam ne it mën naa indil jafe-jafe ci worma ji mooy ndaw ñi ni ñu baree ci dëkk bi. Ndaw ñi, te loolu Sénégal gépp la, ndax bu ñu demee ba Sénégal lu ëpp 70 ñu naan ndaw ñi moom lañ ci téeméer boo jël bu ne, dañuy wax ne département bi lu romb 63 ci téeméer boo jël ci ay jeunes lañ. Léegi nag ku wax ndaw wax dëgg yaram, wax agité, maanaam wax yëngatu bu bari, wax ñàkk bari lu ñu topp seeni émotion, wax bari yëngatu, wax bëggu bañ wala bañ-bañ lu sax laa koy tuddee. Yooyu yëpp dinay waral ba daanaka bu ngeen xoolee coow yi faral di am ci dëkk bi ci wàllu googu, li ci ëpp ci ndaw ñi lay doon. Te loolu dafa baaxoo ci ndaw yu am ci dëkk yu ne rek. Moo tax faaw ndaw ñooñu it bàyyi leen xel ci nu ñu leen encadré, du ci mën a ñàkk. Lu dul loolu, ci kanam tuuti yëf yi mën naa romb fii mu nekk nii di ay wax, mën naa jàll ci yeneen wala yaas billah. Waaye ndaw ñu tuuti ñi, loolu jafe-jafe la ci dëkk bi. Ndax ANSD natt mooy ñi nga xam ne mooy Agence nationale de la démographie du Sénégal, ñi natt ni Sénégalais yi toll. Natt bi ñu mujjee natt ci 2023 mu génn daaw ci mois de juillet, dañuy wax ne région de Diourbel gone yi nga xam ne dañoo am diggante 6 at jàpp 16, mooy gone yi toll ci jàng. Te xam ngeen ne ci loi wu Sénégal fi mu ne gone yi toll ci diggante boobu li ñuy wax scolarisation obligatoire la. Maanaam dañuy Sénégal ci loi d'orientation bi ñu mujjee am muy 2004 37, dañuy wax ne xale bu amee 6 at ba muy am 16 at daa war a jàng, daa war a nekk ci jàngukaay. Lu dul jàng waru koo def, war naa nekk ci ab jàngukaay di jàng. Waajur yi xëy na mooy tànn la bëgg mu jàng ko. Waaye dañuy wax ne ci région de Diourbel téeméer boo jël 45 yi, 45 jànguñu. Te boo nee 45 ci région bépp moom jàppal ne boo ñëwee Touba day yokk, moom day romb 50 yi. Léegi ñooñu nag ñàkk a jàng noonu ci kanam tuuti moom dañuy nekk ay waxambaane, nekk ay waxambaane yu jàngut. Loolu it bu boobaa jafe-jafe lay doon ci bu ñu leen bëggee maîtriser ci wàllu war mooy dëkk bi. Ba ci ndaw ñi ñi nga xam ne mooy ñi am ba léegi ci natt boobu dañuy wax ne ci région de Diourbel ñi am 15 at jàpp 35 at, téeméer boo jël 55 amuñum xëy, nekkuñu di sàkk xam-xam, nekkuñu di jàng métier. Loolu mooy ci région Diourbel bi, téeméer boo jël 55, jàppal ne boo ñëwee Touba day gën a yokk ndax mbooloo mi fi nekk fi lay gën a bari. Léegi loolu noonu it moo waral yi ñuy gis ci dëkk bi. Waaw, ndax dañu am jot, maanaam dañuy wax ne nature bi mënut a am vide, maanaam ba ci kaas bi boo ko jëloon da nga ciy def ndox ba ngelaw moo koy fees ba nga ciy def leneen. Léegi nag loolu noonu ñàkk a amum xëy, ñàkk a jàng, ñàkk a nekk di am métier, te tax day am dañuy am jot, mooy waral coow yu bari yi ngay dégg te muy jóge ci ndaw yi it. Yooyu it kon ci dëkk war may dëkk bi ci la bokk. Kon ñàkk liggéey gi, ñàkk njàng mi ci ndaw ñi, loolu lu ñu war a jóg la, lu dul loolu mën naa gën a indi ay kii. Dolli ko ci nag jafe-jafe bi nga xam ne moom àdduna sépp koy dund, muy wàllu mondialisation, wàllu internet bi nga xam ne tey lu xëttaloo la loo xam ne tey liy xew New York ña nekk Washington duñ ko njëkk a yëg ñu nekk Njobentaay gi, wala duñ ko njëkk a yëg ñu nekk Dakar wala Yëmbal wala feneen. Loolu dina tax ba nit ki bu munta ràññeetle rek dana am ñum jël def leen ay modèle fekk duñu ay modèle. Maanaam nit ki dina yor li gën te du xam ne lii mu yor mooy li gën. Waaw, di nga gis tey ñu nekk Touba ñuy roy ñu ne ca biti, te nga gis ñu ne ci taax ñoo xam ne moom suba ngoon yow boo fa demee yaa ngi gis ne nuñ niru niru waa fii ci lañ ne. Ba ci waxin sax dañuy fexe ba waxinu waa fii la ñuy wax, colin gi noonu, doxalin gi noonu, jikko ji. Waa kon yor li gën te xamoo ko it, loolu it dinay mën a am ci nit bu fekkee ràññeet li wut. Ak nag yeneen gisin yi nga xam ne it wax dëgg dafa wuute ak li sëriñ bi doon woote te am na ci dëkk bi.
Loolu moom moo gën a ñàng sax ndaw yeeg yi ñuy wax nii. Te loolu wax dëgg am na ci dëkk bi ñoo xam ne li ñuy def, la ñuy woote, la ñuy jiima tasaare dafa wuute lool ak njàngaleem sëriñ bi. Te bu ñu yemoon ca la ñuy woote kese te bàyyi njaboot ngeen waaw, waaye dañuy fu jamono ju ne ñu ngi yëkkati ay kàddu ak di jiima xool ñu ci fàbbi xëcc leen ci. Loolu ci lii dëkk war may dëkk bi ci la bokk. Kon ngir tëj rek mën naa koo tëjee ay mbir yoo xam ne xëy na jàpp naa ne buñ ko bàyyee xel jombut war naa mën a saafara dara ci yooyu nga xam ne day dëkk war ma ji. Bi ci njëkk mooy dëkk bi faaw bu ñu bëggee sàmm war ma ji te mu doon lu wéy, ñu jiim koo yoonal, jiim koo yoonal ci wàllu yoon. Maanaam statut spécial boobu ngay wax, boobu ñuy wax jamono ju ne ngir Touba nekk dëkk boo xam ne ville spéciale lay doon, loolu lu ñu war a dox jëm ci la. Ndax loolu rek mooy tax ba yi ñu bëgg di digle ak yi ñu bëgg di tere ñu mën di ko def te lépp tege ci yoon te lépp du am benn jafe-jafe. Te loolu lu mën a nekk la it. Te it ci jaar-jaari dëkk bi ak yoon wi mën nañ ne bind yooyu gisoon nañ ko ci tey. Ndax bu ñu xoolee tey lu mel ne Cheikh Khadim radiyallahu anhu bi muy bëgg a sanc dëkk bi, muy bëgg a tabax lu jumaa ji, daf doonte ndigalu suñu borom la ci am ak lépp, waaye jamono jot jamono yoon la, mag ñi wax nañu moom ba ñu bind ab bataaxal, sëñ bi bind lu bataaxal boo xam ne sëñ Mbàkke Buso moo ko bind, sëñ bi signé ko ci suuf, mustaktibu hazal kitab kaatibu hazil xuruf Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah wala Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, yónnee ko Ndar ngir ñaan autorisation ci ñu tabax jumaa ji ngir yoonal ko. Bi mu fi jógee sëñ Modou Moussa 1930, loolu 1925 la, 1930 sëñ Modou Moussa wutal na dëkk bi titre foncier. Kon loolu ba léegi am na ci ci wàllu histoire. Sëñ Abdou Lahad 1980 bi muy tere fii, tere yooyu mu doon tere te nga xam ne yu mëntoon a ñàkk la. Loolu noonu bu ngeen ñun ñëpp gis nañ kayit bi, Sëñ Abdou Lahad ak mboolem ñi fi nekkoon ci njabootu sëriñ bi ñoom ñëpp dañ caa signé. Ba ci sëñ Muntaxa yi tere yooyu bi mu koy yeesalaat ci 2009 ci anam googu la ko jaarewaat. Kon loolu it day wane ne loolu sëñ Muntaxa junj na ko bu yàggut bi muy wax ne junju Italie tudd Rome, junjaale Vatican, ne nañ def ba am lu mel noonu, sëriñ bi moo leen ci gën a yey, te wax na dëgg sëriñ bi leen ci gën a yey foofu sax. Loolu nag dafa mel ne jàngkat yi ñoo ci taxaw taxawaay bi ñu ci war a taxaw moom, ndax sëriñ bi moom junj na rek bëgg-bëgg bi, waaye su boobaa kon ñi nga xam ne ñoom jàng nañ lu jëm ci administration, ñi jàng lu jëm ci droit, ñooñu ñoo war a jóg jéem a xool nu ñu amee ndigal sëñ bi yaxal loolu, ñu jox ko gouvernement bi, moo xam ay député lañ koy jox mu jaar assemblée, moo xam fu muy jaar, waaye sëñ bi moom ginnaaw wax nag bëggam, loolu taxawaay boobu bu ñu ko amoon ci am statut spécial boobu dana dimbale dëkk bi bu baax ci wàllu worma ji. Waaye it bu ñu bëggee sàmm worma ji it faaw ñu fexe ba yeewaa dëkk bi ci ñaari mbir yi nga xam ne Sëñ Muntaxa bari na loolu lu mu koy tudd. Bu ngeen xoolee ci tabaski gi daaw jéeg doon na ko wax, mooy ñu fexe ba képp ku dëkk ci dëkk bi di sàmm wormay dëkk bi ak wormay sëriñ bi. Nee na ak bàyyi xel tawféexi aju ci sëriñ bi ak tawféexi dëkk ak sëriñ bi, tawféexi nekk ci dëkk bi dëkk ak sëriñ bi. Xam ngeen sëriñ bi radiyallahu anhu ba mu fa waa Madinal Munawwara ñëwee ba mu leen di bindal xasida googu tuddoon na ci xéewal googu leen seen borom defal ci liñ dëkk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Ne leen am ngeen tawféex ju mag ci ni ngeen dend ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëkk ngeen dëkk ak moom, kon loolu na ngeen ci sant seen borom. Te moom sëriñ bi ci boppam sax wax na fu bari xéewal yoo xam ne suñu borom defal na ko ñi nga xam ne dañoo dëkk ak moom. Duur yi wa maa lixtiira min jiraani naajiyatun min jaalibil xusraani. Tey dëkk bi sax ñi fi dëkk ñëpp rek sëñ bi ñaanal na leen suñu borom defal leen jéggal. Waghfir li kulli man biha qad sakana walillazi liha walillazi laha li xayrin rakina. Waghfir li kulli man biha qad sakana walillazi laha li xayrin rakina. Képp ku dëkk ci dëkk bi maa ngi lay ñaan nga jéggal ko ay bàkkaaram, képp ku fi ñëw ngir aw yiw rek tax koo jógit maa ngi lay ñaan nga jéggal ko ay bàkkaaram. Kon fexe ba waa dëkk bi kenn ku nekk ci ñoom bàyyi xel xéewal gu màgg googu leen suñu borom baaxee ba ñu dëkk ak sëriñ bi, loolu bokk na ci li gën a mën a tax ñuy sàmm war may dëkk bi. Waaye bu ñu xoolee jamono ji it ñi nga xam ne sëriñ bi ñoom la dénk ñuy waggar ci wàllu war may dëkk bi, ñooñu it jàppale leen, loolu lu munta ñàkk la bu ñu bëggee war ma ji sax, muy suñu mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk ñuy sàmm war may dëkk bi. Te it wax dëgg ñun ñëpp ñi ngi fi woon laata ñu ci jot ñoom, laata ñu ci jot moom ñëpp xamoon nañ ne dëkk bi tàmbale woon naa am ay yëf yëfaan nag. Bi ñu ci jotee wax dëgg def nañ ci seen, ñu ngi ciy góorgóorlu seen kenn kàttan. Loolu nag kenn ku nekk ci waa dëkk bi dafa war a gëm ne rek ndigal li ñëpp la ko sëñ bi jox. Xëy na Baay Faal yi dañ koo jiite, waaye ku ne ci dëkk bi rek sëñ bi dalaa digal nga sàmm war ma ci.
Te nit ñi di jàppale rek mooy ku ne fexe ba tënku ci li sëriñ bi bëgg. Waaye war ma jooju faaw ñu fexe ba mbooleem ku dëkk ci dëkk bi yëg ne mu gëm ne moom la war. Maanaam li ñuy wax responsabilité individuelle, lu ci mënta ñàkk la, nit ku nekk gëm ne war ma ji moo ko war a sàmm. Xam ngeen bu ngeen fàttalikoo bii Sëñ Abdou Lahad tere yooyu, wax ne tere na ko ci dëkk bi, def déclaration fii ci Mbàkke Bawol gii, koo xam ne man fa ma dëkk soriwut ak fam am fam doon jaayee, xam naa ko, duñu ay sénégalais ñoom. Man mii rek dem naa fa ba tàyyi. Ñoom dañoo waxoon ne ñoom duñ bàyyi li ñuy jaay. Maanaam ñoom la mu sàngara yooyu lañ doon jaay, ñu ne ñoom duñ bàyyi. Newuñu Touba, fii terewuñ ko fi, dañuy jaay. Sëñ Abdou Lahad defaat déclaration ci saasi ne dégg naa ci Mbàkke Bawol ñoo xam ne nee nañ ñoom duñ ko bax. Daan ne waaye yéen taalibe Sëñ Tuubaa yi, li ma leen di wax mooy kooku da doon jaay loolu, yoroon ab boulangerie doon jaayale mburu. Sëñ Abdou Lahad ne ñi ma dégg ci Mbàkke Bawol ñu ne duñ ko ba ñoom, li ma leen di wax yéen taalibe Sëñ Tuubaa yi mooy képp ku ne du ko ba, lépp lu muy jaay na ngeen ko fa bàyyil ba ca mburoo, na ngeen ko fa bàyyil. Biñ xëyee ci suba gi kenn jënd si woon mburu, kenn jënd si woon. Bi mu toogee ba ay boori 11 heures mburu mi lamb fi. Silmaxa, suñu mbokki silmaxa, suñu mbokk yi nga xam ne suñu borom muur na seeni bët, daañ fa daan ñëw di yalwaan si te ñëwuñu. Mu dem ca quartier bañ dëkk ne da leen koy sarax. Ba mu demee yót leen mburu mi, ñu ne ko baax. Li ñuy sonn sonn, li ñuy néew néew doole, jëmmal ndigalul Sëñ Tuubaa li moo ne leen gënal fuuf ñuy lekk ci loo xam ne dafa wuuteeg ndigalul sëriñ bi. Yendoo xiif, maanaam dañee moo leen gënal fuuf ñuy def lu waroo ak ndigalul sëriñ bi. Kon loolu it gisin woowu faaw ñu fexe ba taalibe yépp am ko, mooy ku ne gëm ne lii dañ ciy liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu bu ñu ko defee yëf yi jafe-jafe mën na ca bañ amati. Kon loolu ci lu jege la. Waaye ci lu sore it yaakaar naa ne ñu teg nag ay yoon yoo xam ne dañ ciy jaar ngir yee nit ñi nag. Ndax dafa mel ne wax dëgg lu jëm ci wàllu yar nit ñi moom wet googu des nañ cee, des na tuuti, des na tuuti. Loolu nag ñëpp la war, dañ koy tàmbalee ci borom kër bu ne di góorgóorlu ci waa këram, quartier bu ne wala penc mu ne, ni ñu wax ne sëñ Lamp Fall, sëñ Lamp noonu lay def fii ci kër suñu maam kër sëñ Ñaan Jóob, ñu di ko def ci penc yëpp. Daara yi di ko def, école yi di ko def, rawatina daayira yi nga xam ne moom ñi ëpp ci ndaw ñi ak góor ñi jigéen ñi ngi ci. Lépp ci ndaw ñi ak jigéen ñi ñi ngi ci daayira yi. Daayira yi war nañ ci am taxawaay bu am solo, ak borom xam-xam yi nga xam ne wax dëgg borom xam-xam yi yoon wi wet googu moom seen liggéey des na ci tuuti. Doon na baax léeg-léeg bu sëñ bi joxee kilifteef gu mag gi rek laa bëgg a wax, su joxee ay joxoñ ñu xam ne ñoom dañoo am wàll wu mag ci transmettre message boobu noonu, ci jàllale ko ba màgg ci njaboot gi. Ñoo ko gën a mën a leeral ci jumaa yi, ci xutba yi, ci bayaan yi, ci conférence yi. Loolu doon na baax loolu kuréeli xam-xam yi ne ci dëkk bi, saa bu sëñ bi yëkkatee dara ñu jóg. Ni nga xamee ne sëñ bi tey bu nee sëñ Muntaxa bu nee jumaa ji ñi yor alal def ci, borom xam-xam yi war nañoo xëy ñoom it wax nit ñi jox def ci jumaa ji ban taxawaay la am ak ban njëriñ la am. War may dëkk bi nag mel na ne ñoom wet googu am nañu ab liggéey bu mag bu leen ciy xaar boo xam ne mboolem kuréelu xam-xam bu ne ci dëkk bi rek, moo xam daayira sët la, moo xam leneen lu ma doon, ñëpp am nañ taxawaay yuñ ci war a taxaw. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Ñu xam ne sëñ bi naka jekk loolu bëggoon na ko, mooy ñoo xam ne dañuy ne fii ci dëkk bi di def li ñuy wax al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, maanaam di defar, di digle lu baax, di tere ab safaan. Moo tax ci biir Matlabul Fawzayni, wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi, ne ko suñ borom maa ngi lay ñaan nga tàbbalal ma ci samay loxo ak ci sama dëkk bii di Touba ab defarkat, mbooloo muy defar ay defarkat yoo xam ne nag maa ngi la koy ñaan ci barke bi Yonent bi sallam mi nga xam ne mooy alhaadi, mooy alwafi. Tur yi muy tuddee Yonent bi sallam, ku jàng arab bi nga xam ne am na lu ci sëñ bi di junj. Alhaadi ki nga xam ne mooy gindee, alwafi ki nga xam ne mooy aji mottali gi kóllëre, mooy aji matal gi kóllëre. Kon kuy jëf lu baax ci yoon wi, kuy ci dëkk bi, ku bëgg a jubal nit ñi, ku bëgg a yee nit ñi, ñaari jikko yooyu mënta ñàkk ci moom, mooy hidaaya, mooy wafa, mooy njub, mooy matale kóllëre, mooy xam liñ ko digal mu yam ci. Loolu it lu mënta ñàkk ci loolu la. Bi nga xam ne day moom laa ciy mujjee rek te joxe kàddu gi, muy yi nga xam ne jàpp naa ne yu ñu war a wattandiku la ci dëkk bi, mooy yi nga xam ne wax dëgg waroon na ak bëgg-bëggu sëriñ bi, yoo xam ne mi ngi am ci dëkk bi. Lu mel ne tey équipe football yi nga fi dégg, xaw neexut a dégg ñu tuddoo équipe football ne Touba la bokk. Loolu moom wax dëgg xaw naa naqare, liñ naan xaw ma ça sonne mal à l'oreille moo ci am, maanaam neexut a dégg fi mu ne Ñu ne équipe sàngam askanale ko ci Touba. Loolu ci ku nekk ci biti wax dëgg neexut, neexut. Loolu moom ku ko mën, bu ñu ko mënoon ba moo gën. Bu ñu mënta bàyyi football, ñu bàyyi équipe yi ñuy tudde Touba moom. Loolu gënut. Lu mel ne wax dëgg sëñ bi mënu fee tere yenn xeeti létt yi, salon de coiffure yi di gën di bari bis bu set. Waaw, daa am yoo xam ne àndut daal. Waaw, daa am yoo xam ne àndut, àndut. Loolu nag xawma lu mu doon moom. Yenn dëkk, yenn quartier yi ni ñu koy tuddee wute na lool ak li sëriñ bi sañcoon ci dëkk bi. Sëriñ bi ay Touba, ay Daaru Salaam, Daarul Minan, Daaru Rahman, yooyu la doon tuddee dëkk yi. Tey xeeti quartier yi ngay dëkk ci Touba dalay jaaxal sax. Waaw, ay Saxaw ga ak ay
Alam ga.
Alam ga. Alam baax na wax dëgg, alam defuma dara, waaye am nañ yeneen tur yu gën a diine, yu gën a sëriñ bee. Damay wax rek. Yooyu yëpp yaakaar naa ne daal yu mat a bàyyi xel la ci, te mi ngi bari di am, te loolu Touba dafa war a doon dëkk boo xam ne diine gi daa war di fés, daa war di fés ci anam yëpp, te ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax sëñ bi wàllu tur moom naka jekk da ciy bàyyi xel, mooy ay dëkkam, ay tur yi njabootam, muy ñi muy jox ay tur, moo xam ak njabootu boppam la wala ñi mu yilif seenu njaboot, wala turi téeréem yëpp, boo ko xoolee day jëmee rek ci tey ak ëllëg wala ci ëllëg. Masaalikul Jinaan ngeen di dégg, Matlabul Fawzayni, Matlabu Shifaayi, Matlabu Shifaayi, Jazbul Xuluubi li Allaamil Xuyub, Mawaahibu Naafi, Nuuru Daarayni. Waaw, ku njaboote woo ci ku mel noonu nag, tur yooyu tudd yu ne rek war nga ko mën a tànn. Kon daal li may tëjee rek mooy ñu xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo askanoo ci sëriñ bi, doole ci dëkk fii ci dëkk bi, am nañu xéewal goo xam ne taalibe yépp amuñu ko, te mooy xéewalu dëkk ak sëriñ bi. Te nag xéewal la goo xéewal moom buñ ko santee mu sax, waaye buñ ko santul nag moom mën naa rëcc seeni borom, wal iyaazu billah. Te ñàkk sant xéewal nag mooy ñàkk koo jox worma, ñàkk koo jox daraja, ñàkk koo jàppee niñ ko war a jàppee. Kenn ku nekk ci ñun rek li war a nekk kem kàttanam mooy mu góorgóorlu ba li sëñ bi ñaanoon suñ borom ci ne ko wañal ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad, bi jaahi xayri man abad. Maa ngi lay ñaan dëkk bi nga def ko ci xéewal ak tawféex ak njariñ ba mu mel ne turandoom ba ñu ko tuddee, muy garab googu nekk aljana, te ñu wax ne mboolem waa aljana gépp dañ ciy xéewal, mooy mu nekk xéewal goo xam ne ñëpp dañ ciy xéewloo. Képp ku nekk ci dëkk bi nga xam ne dugg nga ci ndénkaan li sëriñ bi dénkoon suñu borom subhaanahu wa taala, ne ko nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatan abad. Sama jëmm, sama diine, sama waa kër, sama njaboot ak sama ñi aju ci man, sama dëkk bi lépp dénk naa la ko ba faaw yow suñu borom subhaanahu wa taala. Kon loolu mbir la moo xam ne ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Ñu xam ne nag dëkk Touba am na, dikk Touba it am na nag. Am na ñu sori lool te jege, am ñu jege lool te sori. Bëgguma gën a guddal ci wax ji, waaye xam ngeen ne sëriñ bi ba ci armeel yi sax junjoon na ne ku fi warta ñëw te ñu def ko fi, suñu borom baaxee na ko ñoo xam ne mbindeef yoo xam ne buñ leen dencee ñu ne leen coppet yóbbu leen fi ñu leen war a yóbbu, wal iyaazu billah. Ni nga xamee ni it am na ñeneen ci njaboot gi ñu denc yeneen barab, sëriñ bi wax ne suñu borom indil na leen ko fii ci, indil na leen fii ci Touba. Kon dëkk bu mel noonu ku fa dëkk nga xam ne suñu borom moo la tawféexe loolu, nga war a góorgóorlu sa kem kàttan ci sàmm worma ji, góorgóorlu sa kem kàttan, jamono ju ne ngay bàyyi xel suñu borom xéewal googu mu la baaxee. Te Touba moom ku fi dëkk xam ne dëkk xéewal nga nekk, dëkk tawféex nga nekk, dëkk yërmande nga nekk ci anam yépp nag. Yàlla nañu suñu borom defal ndimbal, defal ñu tawféex te defal ñu taalibe gu sëriñ bi nangu. Maa ngi jégalu bu baax kilifa yi nga xam ne ñi ngi toog fii ñu yëkkati ay kàddu. Dañu ma doon waxloo rek, moom li ma wax rek, li ma doon tàmbalee laa ko wax, sëñ ji li mu doon wax rek laa doon gën a leeral. Maa ngi jégalu bu baax, tey sant bu baax njabootu suñu maam Serigne Ñaan Diop bi nga xam ne ñoo taxawal lii, di siyaare waa kër Serigne Abdoulahi borom dër bi nga xam ne ñoom lañ ko darajaale, di jégalu. Wa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.